Asalaamaaleykum. Alhamdulilah, alhamdulilah ala kulli xaal. Di ànd ak mbégte mu rëy a rëy rëy ci teewlu Ousmane Sonko, ndaxte lenn ngay am yëg-yëgu mbëggeel, bëgg sa bopp, maanaam wegaat sam réew, weg sa bopp, weg ko moom it, maanaam sentiment de fierté. Ndaxte ñun, ni ma koy faral di waxee, jullit gi ma doon juddu ci rek yemuma ci, dama toog ay yooni yoon di remettre sama bopp en cause: est-ce que war na maa nekkub jullit am déet? Di ko laaj sama bopp, ndax war na maa gëm Yàlla, ndax war na maa nangul yonent bi, nangu war na maa, dal na ma ay yooni yoon, jusqu'à may gën saa su nekk di yeewu di xam ne ab jullit laa war a doon. Bu may judduwaat 1000 fois, su may judduwaat 1000 fois it, murit laa war a doon. Loolu nag dama jàpp ni képp ku nekk ci dara war nga laaj sa bopp lii, ndax lii war nga cee nekk, ak boo ci nekkee lan moo la ci war, ndax danga ciy nekk ba pare di seetaan yàccerlu di yonent bi wax ci lislaam, mais c'est valable ci lépp. In jaakum faasixun bi nabayin, waaye de maa ngi juum sax dane waaw, man raa minkum munkaran, maanaam ku gis ci yéen lu ñaaw, fal yuxayrihu bi yadi, fa in lam yastatix fa bi lisaani, baax mujj ci fa bi xal bi. Te loolu mooy li gën a waye di. Loolu muy tey bi ma xasee tànn dara mu wóor ma ne lii baax na, daf ma war a jaral. Maa ngi koy nettali démb, dama xëy fajar teel, ku ñuy wax Ngom Taalif, maa ngi ko koy woo tey di ko wax ne ma: Saa Wolof, man de saraxeel naa la, waaye bu ma sañoon nga saraxe, daa am lu ma gént. Bi may wax loolu fekk na ma man ma gént ba noppi, comme li ñuy wax rek, xaw a koo wax sax ne daanaka lu mel ni loo gis rek la jeneer daanaka, parce que boobu gisuma ne damaa doon naa nelaw, yëguma ko daal, ne jàppoon naa nelawum boobu. Bi ma waxee loolu ba noppi, ma ne ko li nga gis nu mu demee? Mu ne ma lu doy waar. Ma ne ko wax ma ko. Mu ne ma damaa gént ñu jam la, soo ma nee lëlu fii ak nangam nangam, rawatina tey. Pourtant man mi muy wax loolu laa gis. Ma ne ko Yàlla baax na, waaye mu ne ko fabu naa ba noppi. Li tax loolu nag du xaru du dara, man dama doon waxtaan ak imam Ahmed Dame Ndiaye àjjuma jële weesu jeneen ji, mu ne muy wax ci wàllu gaan ga, maanaam tey nga dajeeg nit naan dama umu wala lii wala laa wala ki ma dajal tey nanga, mu ne loolu yonent bi nee na lu mel noonu aayut, waaye nee na bu la taxee dëpp rek booba lay doon bàkkaar. Comme ceddo la, te ceddo bu xasee boo doonub julit, maanaam bu dee julit day gëm lépp lu julit gi laaj daf koy def, bu tënkoo ci parti politique ak bu nekkee lii ak loolu lu ne da koy jaral dee. Bi ma waxee loolu ma ne ngam, mu ne ma ne ko jërëjëf, waaye nag du ma yebbi. Loolu nag wute wut ak la Lat Joor waxoon sëñ bi, waaye man dama koy wax sax saa su nekk, mënuma topp yambar, mënuma topp naaw fekk, mënuma topp baadoo la, mënuma topp nit ku sincère. Yooyu yëpp ma naan mënuma, kon le contraire laay topp. Ousmane bi ma xasee ne yow te bu ma rek dugg Pastef, ànd naa ak ñoom 2018 parrainage, maa ngi koy wax 2018 laa njëkk a nuyoo ak moom hôtel Pullman fii, mu ñëwoon di jàppale avocat Karim Wade yi doon def conférence de presse, ma nuyoo ak moom loxo, yëg ne ku baax laa jàkkaarloo, fekk na loolu nekk sama xel, ma ne ko yow laay parrainel mais du ma la voter. Mais niib sama loxo ne ma ah yow sëñ bi, yow wax nga ma waxi gor di. Ma ne ko waaw, ndax waaw, ma laaj ko lu daf ma laaj lu tax, ma ne ko waaw, damaa jàpp ne parrainage bi Macky Sall, ñun parti boobu Karim Wade mooy sama candidat, mu ne ko dama jàpp ne ñun parrainage du ñu tëx, ñu mel ni yow moo tax Macky Sall teg parrainage. Ci la ne niib sama loxo ne ma li nga ma wax de waxi gor la. Ci noonu ba 2019 nag, man 2019 laa njëkk a voté président de la présidentielle, 2019 ci laa njëkk a voté, malgré li ma doon bëgg-bëgg Wade, mosuma jàpp ne bon yëgewu daal dem voté ji ak yooyu. Wade maa ngi ko njëkk a voté 2012 après bi mu daanoo ba pare, injustice ak yi voté laat ko 2017, mais depuis 2019 Ousmane Sonko laa njëkk a voté, maanaam moom laa tànn. 2021 biñ ci yeggee nag Laa faf nekk Pastef. Waaye te 2019 sëñ Cheikh Thioro lu ne wax na ma ko, ma ne ko déedéet, bëggatuma woon a nekkati ci parti politique. Waaye di ko xool biir, di ko xool bitti, wuute wut fit ba ma daan nemmiku ci Lat Sukaabe Ngoone Jéey xam-xam ba, waaye wuute wut ak la Lat Joor waxoon. Ndaxte lu rey mbuum dee ca. Koo xam ne say morom naw la ñoo la dajale, sàkkuwoo ko, ñu tànn la, nga yoral leen ko, yor ko ci fit, fulla ak fayda. Yamoo ca, nga dema dema dem ba sa morom yooyu la tànn, nga dem ba yegg ñu nar la gàllankoor, nga tànn ay nit, brouiller les pistes, liggéey la ca war, def ay vidéo yoo xam ne vidéo yooyu moo régler sa situation wala moo régler situation projet bi. Nga tànn nit juróom, waaye yegg ci tànn tànneef googu nga tànnaat ca. Laata loolu waxoon nga ne liggéey naa impôt, lekkuma seen fukki dërëm. Ci tànn googu nga tànn ka nga tànn nga ne moom a gën. Loolu ku mu doyut leneen du la doy. Lii nag mooy suñu ay valeur, mooy jom, fit, ngor. Bi ñu tàmbalee di waranteeg yi ak mu mel ni daanaka bi fi tubaab bi dugalee loxoom, ñu commencé di jël seen jikko yu bon yi. Waaye lii moo di ngor. Tey ñëpp am xol bu sedd. Tey ji lu nit masoon a def, dama ko wax tey bi may woo Ngom tey di ko seedeel, dama ne ko lenn laa lay wax, li fi des di jaamu Yàlla. Maanaam tey mooy mu ne am, ma ne ko jàpp ci projet bi Ousmane teg, li fi des bu weesoo ibaadaat yi ñuy def wala nangam nangam, dëgg-dëgg jaamu Yàlla tey ci Sénégal mooy gunge Ousmane ci lee ba keroog lii di fi jóge wala muy wane leen wala xiyaas billah. Waaye loolu ma wax foruma ko, dama ko natt nattaat ko. Li ma booleeg Pastef bokk na ci bi Baye Mbaye Guèye Sylla, maanaam li tax ma nekk Pastef dëgg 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 dëgg, tey laa leen koy wax. Dafa am sama benn baay, Baye Mbaye Guèye Sylla, mu bind benn téere bu tudd Que sont devenus ceux qui ont essayé d'entraver la mission de Cheikh Ahmadou Bamba. Waaw, que sont devenus ceux qui ont essayé d'entraver la mission de Cheikh Ahmadou Bamba. Maanaam mu wax ne mujjug noonu sëñ Touba yi. Ci biir téere bi boo koy dawal daf la ciy wax démouridisation. Bi may dawal téere bi di ko dawal ba mu yàgg, ma dégg ci kii ñuy wax dépastefisation nangam ak nangam, ma déglu maanaam bi Leclerc bëggee mook Merlin ak Louis Guillaume Mouttet biñ bëggee tas yoonu murit. Avant loolu Clément Thomas moo ñëwoon 1888 ne sëñ bi pour mu tas daara ji, sëñ bi lànk, mu ne ko garab suñu buddee bu suñ ko feretee buddi buub ba ak na mu ko waxee, jóg nag di ko fexeel. Mais dafa mujj ñu wax ne fépp fu ab murit nekk bu mu fa neexle, société bu mu nekk wala entreprise bu mu nekk wala dëkk bu mu nekk bu mu fa neexle, di jóg di def li ñuy wax démouridisation. Ñoom ca la xewoon peccum làmbaay diggante ca Yaasin Jorgalo Gànna ak ñooñu. Loolu bi ma ko tegee mu nekk lu identique ak tey. Man dama gëm ne soo naan gor laa naan bu ma fekke woon jamono yonent bi saxaaba laay doon, nga fekk injustice ci dindi woo ko. Soo fekkoon jamono yonent bi ci naaw feq yi ngay bokk. Soo naan wax naan waroon na maa fekke njaayum jaam ña, ah kon ma def nii nangam nangam, fekk lu mel nii te boo fa nekkoon it ab jaam ngay doon wala nga bokk ci traître yi. Soo doon wax naan bu ma fekke woon jamonoy Sëñ Tuubaa def nangam ak nangam, fekk fi injustice, defoon ni gànkal Amadou Maxureja mi nga xam ne, xam nga li doy waar mooy bi ñuy def démouridisation pour seen rapport bi, li nga xam ne tey mooy Leclerc li mu defal Merlin, te Merlin ñemewu koo def Moutet parce que daf ko induire en erreur, daf ko fen maanaam. Mais Merlin bi muy bind Moutet dane ko fii liñ ma jox ci Ahmadou Bamba aw ma suffisamment d'éléments yu ma incriminé, li ma ko incriminé moom Ahmadou Bamba, waaye li ma wóor te wóor mooy suñ ko fi bàyyee li raw li ñu Cheikh Omar Foutiyou Tall tegoon la ñuy teg, parce que Cheikh Omar ay sëriñ la àndaloon, mais kii ay ceddo la àndal. Mooy comme li nga doon gis ñuy wax ci Pastef force occulte, force spéciale yu demee noonu, mbir yi similaire ci man moo tax ma nekk Pastef, ànd ci nag ak Pastef et fier de l'être. Man dama ne leen sama ni ma xas mel ci Ousmane mel naa ko, mu neex ko mu naqari ko wala nangam nangam, ni ma mel laa mel ba noppi ci projet bi.
Moo tax démb bi ma nit keenaan ma yebbi, dama ne ko ñi dee gënuma leen. Loolu laa njëkk a def sama xel ak sama xalaat. Loolu nag damay wax nit ñi fii Sénégal, est-ce que waa ji jub na? Ñun ñëpp xam nañ ne jub na. Est-ce que ku baax la? Ñun ñëpp xam nañ ku baax la. Waxi gor, est-ce que gor la? Xam nañ ñëpp ko gor. Daf la dul neex nag en tant que nit, wala nga tàmm dund ci caaxaan, ay tappale wala nangam nang. Dama leen di wax ne réew mi xéewal yaa ngi nii di ñëw. Loolu Pape Cheikh doon wax, Pape Cheikh doon wax, loolu mooy am. Gis nga li mu wax ci média classique bi, Walfadjri ñu ngi nii. Tey dama fekk may jënd journaux bi ci tribunal bi, beneen waaye buy jaay ci ma jënd journaux bi romb ko, mu ne ma: yow de Walfadjri bu la joxoon li nga jot a jënd ci ñoom nga nekk millionnaire, ay millions yu bari la. Ma ne ko effectivement daan naa jënd Walf te doyewuma ko dara, maanaam liiruma ko sax, waaye man naa ne ñu ne L'Observateur day jaay 60 000 exemplaires, ma gis ne Walf ay 10 000 ak 20 000 lay jaay, saa su ma xëyee ma jënd. Mais may dalal seen xel nag, Walf doonatut loo xam ne Walfadjri daf ko moom exclusivement, maanaam Cheikh Niass ak ci yëpp dafa am ñu ci ami action. Tey lii mu jël, xoolal li ñu wax fii ci président Diomaye, le temps di dégel te fulla ak fayda képp, fulla ji Ousmane wane ci diggante bu suñu gaynde yi biñ leen gàntalee mu ne ndokk, loolu moo jural tey Trump invité président de la République. Muy lu am solo nag, waaye li ma ciy wax mooy ànd waxante dëgg rekk koy defar. Man xawma dëgg guy yàq, man xawma fen wuy defar. Li am solo daal mooy la sëñ Njool Ñang waxoon, wala Samba Sow, wala yaakaar naa kenn la ci ñoom taaxuraan, mu ne wërsëgu jàmbur ku cay wajaase war koo gërëm. Nañu delloo naar bi, nañu fay naar bi xorom si. Li tax a tax ba tax nga tax di toji tax, su taxul woon doo fi talaat toog di tax bay taji tax. Jërëjëf.